Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Ma ñëwaat ak yéen comme alxames bu nekk ci seen Actu People, di xibaar yi nga xam ni moom la ñu jagleel sunu célébrité yi. Ñu daal di koy door rek tey ak international égyptien bi di Mohamed Salah. Moom nag, li ñëpp di laaj mooy rek ndax dafa am lii di jàngoroy coronavirus. Li ko waral mooy benn rumeur boo xam ni nag dafa fës lool ci réseaux sociaux yi. Am na sax ay site yoo xam ni dañoo dugal ci Twitter ne rek moom attaquant Liverpool bi ñu ko testé positif ci Covid 19. Loolee nag, bu dee dëgg, dina métti lool ci Égypte bi nga xam ni daa war a laale tey ak Cameroun ci lu soxal demi-finale CAN Cameroun 2022. Dañuy woyal ak émission Confrontation bay am ca 2S TV. Boobule émission nag, Bijou Ngoné ak Big Taf ñoom ñoo koy amal. Dañu cee invité woon ay féticheur. Mu doon émission boo xam ni nag bari woon na bruit trop, ndax Baye Fall yi dañoo ñaawlu li benn féticheur bi daal di sol njël Maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tax nag ñoom Baye Fall yi ñu daal di porter plainte 2STV ca CNRA. Ci noonu nag la CNRA daal di sàkkoo ci waa 2S ngir ñu jéggalu. Loolu moo waral sax ba Big Taf mi nga xam ni présentateur la ci émission boobule daal di fësal benn communiqué ci compte Instagram am ngir jéggalu Baye Fall yépp, waaye itam sénégalais yépp. Ñu woyal ak woykat bi di Baba Amdi. Moom nag ñu gëjoon koo gis lool, waaye gannaaw bi nga xamee ni jongante gox goxaat yi weesu na te mu amoon 23 ci weeru janvier bi ñu génn, daa bind ab bataaxal njiitu réew mi. Bataaxal boobu nag, li mu ca bind rek mooy di félicité njiitu réew mi ak jëwriñ bi gàlloo wàllu ko biir réew mi di Antoine Diome, ndax nag nee na élection yi ni ñu ko amalee ci dal ak si jàmm nekk na loo xam ni lu rafet la. Ba tey moom Baba Amdi daal dinay félicité ak encouragé gaynde yi ak Aliou Cissé ngir rek xarañte bi nga xam ni wane nañu ko ak jàmbaarte ci CAN Cameroun bu ren bi. Ñu woyal ak Aïcha Rasoul Seck di caat ci ndem si yàlla Papa Thione Seck ak Kiné Diouf Diaga. Moom nag, gannaaw génn ko àdduna papam, kenn gisatu ko woon ci réseaux sociaux yi, waaye dellu siwaat na ak ay photo yoo xam ni daal dina koy fësal. Mu des ca nag sañse boo xam ni yokku na taaram bu baax a baax, comme ni ñu koy gisee ci image yi noonu. Ñu woyal ba tey àddu ci diggante Titi ak Soxu Bébé. Ñu bari jàppoon ni sax Soxu Bébé, maanaam Soxna Dieng, doomu Titi la, ndax toppandoo bi mu ko doon toppandoo, waaye itam seen baat yi ni mu niroowee woon ba nekk benn. Soxu Bébé nag moom moo taxaw fépp rek Titi mooy idolam ci wàllu ku way. Mu mel ni nag gannaaw loolu moom Soxu Bébé day nekk ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi naan rek Titi jàpp ko nu mu ko war a jàppee, ndax yaakaar naa nit boo nee rek moom mooy sa idole, daf laa war a jàppale, daal di lay taxaw. Jamono ji nag seen diggante mu mel ni neexatul, ndax moom Soxu Bébé daa fësal benn vidéo di ci tontu Titi, mu xamal ko ni ko mariage am woon na ko jotu ko, teg ci mayu ko woon 200 000, waaye 30 000 la ko mayoon. Li ko waral nag mooy moom Titi ci boppam dañu ko dalaloon ci benn émission, mu daal di fay ak xamle itam ni ki nga xam ni moo di Soxu Bébé, li mu koy waxal yépp ci internet bi moom mi ngi koy dégg, waaye Soxu Bébé na xam ni moom yaayam la te it nag magam la, kon nag na rafet te mu bàyyi li nga xam ni moom la koy waxal, ndax moom Titi woo na ko ñaari yoon te nag moom Soxu Bébé mosu koo woo. Kon mbokk internet di, fii la ñuy yemale tey Actu People bi. Ma jox leen dig daje ci beneen Actu People, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës ci cloche de notification bi ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.